Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Àdduna ku ne mën nga ci tekki, jëriñu ci, te du tere sa morom tekki jëriñu ci. Ndax tey affaire yooyu noonu, lii xew suñu dëkk amul fële aux États-Unis, te ñooñu ëpp ay star, ñooñu ëpp ñu gën a siiw, ñooñu ëpp yenn affaires yi. Mais problème bi mooy pauvreté moom mooy andi lu bëri.
Moo waral li lépp. Mais ci affaire liggéeyante bee defarante bee, yow defe naa ne mosoo ci, parce que am na ay musiciens yu bëri tamit yu nekk Europe yoo xam ne dañ leen naawtal, parce que leer la ni tey jii bu fekkoon man ak yow ngay woykat may woykat ñu bokk Sénégal bi. Tey boo ma la bàyyee nga toog fi rek, danga may gën a siiw te nit ñi yow la ñu gën a, parce que xam na ni yaa ma dàq way, ma dem ci sëriñ genre naawtal yu mel noonu aussi mosuloo ko dund.
Mais bien sûr, loolu man bu ma ko waxul sax am na ñu ko kii, mais dama ko gérer parce que man.
Ay liggéeyante. Mos nañ la naawtal?
Mais bien sûr.
Ah, kon yow voyage bi voyagé wuloo malgré, mais da nga voyagé parce que dañ la ko def.
Non, voyagé naa, mais am na lu bëri loo xam ne man du ma man du ma toog fii naan ay def-def, parce que man ku gëm Yàlla laa, te et puis xam nga dama gëm sama bopp.
Def def la moo tax toogoo Sénégal. Ok.
Parce que man damaa gëm rek ne Yàlla Mawlaana Subhaanahu wa Taala moom nit, dama naan bu pexe noonu jubee sax Yàlla la neex.
Dëgg la.
J'ai été victime, mais loolu musu tey laa ko musu toog nii sax di wax, mais du loo xamante ni yëngal na ma quoi, parce que metti na nag. Am na loo xam ne bu la dalul mënoo ko xam.
D'accord, kon maanaam tukki bi da nga jékki-jékki rek Sénégal génn sa xel nga ne da ngay dem, da ngay dem, da ngay dem daal.
Non, certes. Man bu
Wala feebar la la dikkee, parce que am na naawtal yoo xam ni ay feebar la lay dikkee ak ay affaire. Yow lan nga ci mës a dund?
Non, man bëgguma wax si affaire yooyu quoi, ay affaire, c'est-à-dire parce que yooyu daf ñuy tardel quoi, dañu jox loolu importance trop.
Ah, bëggoo ci. Waaw, mais xam nga moom tamit parce que foog ñu xam aussi li ci biir ak ni nga mënee way, da ngay way ci olof di way ci pulaar.
Dafa metti na bu la si tu n'es pas waa si tu n'es pas victime. Waaw.
Aliou Guissé, Sénégal ñëpp bëgg la, ñëpp xam la.
Waaw.
Macha Allah, nga ne yow doo toog Sénégal liggéey, kon dañ la naawtal moo tax.
Waaw, xam nga léegi-léegi maa ngi wax yow, ma ne la pauvreté.
Ah d'accord, kon facteurs yi bëri na quoi.
Ak waa xam nga, non, pauvreté.
Pauvreté, naawtal,
Pauvreté moom mooy tax nit di obligé di def loo xam ne Yàlla bëgg ko.
di dem. D'accord.
Am na ñoo xam ne ñi ngi hypothéquer seen bopp ngir am dara ci àdduna. Buñ la waxee luñ nekk suñu musique bi li ci nekk, buñ la waxee y a des gens yoo xamante ne ñi ngi dox romb la ak oto bu rafet, xaalis bu bari, bu leen ñee.
Si Yàlla musal.
Ñu am na ñoo xam ne seen life hypothéqué dañ ko. Waaw, man en personne, man nit ñëw ne ma kaay ma jox la jaaro bi, bu ma la ko joxee balaa at bi di jeex di nga doon milliardaire te mais dootoo julli.
Ah,
Te boo amee ñetti doom, doom yi ci des yëpp da koy jël.
kan mooy jël doom, ñetti doom yi?
Li xanaa affaire boobu parce que mais jaaro bi li ne waaw, c'est-à-dire loolu moom mooy kii sacrifice yi nit yu bari di def.
Jaaro bi ngay am alal, say njaboot di say sacrifice maanaam. D'accord, d'accord, d'accord. Ah, mos nga cee ñam.
Mais non, dañ ma kaa proposé, mais te fa ma ko fekk, ci kër gi ma ko fekk ak fi ma ko fekk, kër googu noonu boo fa duggee buñ ba moytu nga sumi sa daal ci bunt kër gi.
Proposé quoi. Fii la Sénégal wala fa nga nekkoon?
Mais Sénégal fii.
Ah,
J'ai refusé parce que man lépp lu may taxaleeg sama borom man du ma ko def.
te sénégalais aussi moo la ko proposé.
Ki ma ko andi daal du ma ci am ay leeral parce que man bëgguma focus, bëgguma wax ci loolu.
D'accord, amul loolu, amul problème. Léegi nañ bàyyi loolu, yàgg na loolu.
Loolu yàgg na, yàgg na, mosuma wax loolu quoi.
Waaw, mais il a fallu que ñu xam aussi parce que vraiment am na tout le monde se pose la question: Aliou Guissé lan moo tax toogul Sénégal, lan moo tax nekkul Sénégal, lan moo tax musique am évolué ko fi Sénégal?
Mais la plupart loolu lu ci bëri mi ngi ci, lu ci bëri mi ngi ci.
Donc moo tax il faut que ñu wax ci. D'accord, d'accord.
Te ñun da ngay dem ba xam sax kiy def, da ngay dem parce que mais nit ki li muy li ko seetkat di wan wala ku am xam-xam di wan, mais da ngay gis beneen boroom xam-xam bu xam
Kil ah waaw, jox la ay tegtal.
gis wan la nga xam ne fii la woon ak lii la woon ak nii ak nii, nii la fi demee woon.
Mais maama nii dañ fi bëri tamit de.
Non, non, maamane yi bari nañu, mais ñun dofuñu, xam nañ fi baax ak fi bon, mais yooyu du suñu ay affaire, comprendre? Parce que man yooyu loolu bi ma ko gëmee yàggul.
D'accord.
Man bi ma gëmee ne yooyu am na yàggul.
Def def la woon, d'accord. Ok.
Bi ma gëmee ne loolu am na, xam nga nit lu la dalu doo doon loo doonul victime doo ko gëm.
Ñu bëri loolu leen tardé. Ñàkk gëm boobu nag moo tardé ñu bëri.
Voilà, mais ñàkk gëm boobu ku mu dal santal Yàlla.
Parce que boo ko gëmee mu tardé la.
Nga tëñëx tëñëx rek nga ne dof buy sëy, doo bàyyi sa bopp, doo bàyyi sa xel dara.
Mais gis nga, boo jiitalee ay sëriñ.
Non, pas jiital sëriñ, mooy li may wax rek naan am na ñoo xam dañu mystique ba nga xam ni boo leen nuyoo sax ñu dem raxasu wala ñu dem julli wala ñu jàppaat, parce que ñun dañu mystique trop.
Nit waaw, parce que loolu la ñu gëm, dañ ko gëm. Boo gëmee Yàlla, nga gëm sa bopp.
Mais Yàlla, Yàlla bay sa tool, Yàlla aussi nee na ñuy ñaanlu ak di fagaru.
Léegi gëm nga ne nit lu mu la def mu jàpp, Yàlla la neex.
Yàlla la neex, waaw, mais Yàlla nee na boo seetaanee ma seetaan la, da ngay jóg sa bopp balaa nit di la def dara muy jàpp tamit.
Boo seetaanee ma seetaan le la.
Boo jógee ma jóg la la.
Boo seetaanee, xam nga man fan laa gëmee ne boo seetaanee nga nekk jullit, doo julli, doo woor wala toppoo Yàlla. Parce que am na loo xam ne moom boo ci jógee mooy suñu borom kiiw, mais bu fekkee waxtu julli jote nga julli, jaamu sa borom, di saraxe, di def lu baax, luñ la def lu mu yàgg-yàgg dina deñ te suñu borom dina la teg ci yoon.
D'accord, Yàlla ñu Yàlla teg ci yoon nga xamante ni bu ñu liggéey ñu ba mu jàpp ñu, bu ñu xaatim ba mu jàpp ñu, Yàlla nañu Yàlla aar sàmm ko, ndax boo ñaanee moom mooy suñu borom may la. Alors.
Carnaval des Cultures organise la grande finale Miss ECOWAS le 5 novembre 2021 à partir de 19h. Sous le patronage de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, et de la première dame Madame Mariam Sall, Madame Fatoumata Ba Barrow, première dame de la République de Gambie, marraine Madame Fatoumata Néné Tall, ministre de la Jeunesse, Madame le Premier ministre Aminata Touré, son Excellence Madame Diouma Dieng Diakhaté, ambassadeur, Madame Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la Femme, Madame Soham Wardini, maire de la ville de Dakar, Madame Aïda Ndiongue Bourazam, Madame Guèye Wilane Ndiaye, Madame Khady Niang Sylla, secrétaire exécutif PME, Queen Biz, artiste auteur compositeur, Sokhna Nata Sam, parrain Monsieur Alioune Sarr, ministre du Tourisme, Monsieur Abdoulaye Diop, ministre de la Culture et de la Communication, Monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale, Son Excellence Ali Ndao, Golden Boy de la République, Monsieur Amadou Diop, ambassadeur du Sénégal en Belgique, El Hadj Cissé, candidat à la mairie de Tivaouane Peulh, Abdoulaye Khouma, responsable APR, futur maire de Kaolack, Monsieur Abdoulaye Bibi Baldé, directeur général de la Poste, Monsieur Ababacar Sadikh Bey, DG Port autonome de Dakar, Monsieur le directeur de l'administration et du personnel des impôts et domaines, président du conseil départemental de Bounkiling, Mohamed Diaïté, Monsieur Dame Ndiaye, chef transitaire aéroport international Blaise Diagne, Monsieur Abdou Ndiaye, transitaire bu mag bi, Son Excellence Demba Sow, député de la diaspora, et tous les députés de la diaspora, Abdoulaye Sow, ministre bi ñu dénk urbanisme, Monsieur Moustapha Cissé Lo, Monsieur Lamine Mangane, Monsieur Orphequin, secrétaire général AFP Benelux, parrain de référence Habib Sy, président PEM, Monsieur Momar Dieng Diallo, parrain de la diaspora, Monsieur Koromak Faye, grand saltigué, Madame Clara, véritable célébrité au Sénégal, Roi 12-12, parrain des parrains, Mambo Diao, directeur au domaine, Seyni Magnan, maître de Marsassoum, honorable député Abdou Mbow, Monsieur Baba Ndiaye, président du conseil départemental de Kaolack, parrain Ousmane Noël Dieng, l'homme de Kaolack, Ousmane Noël Dieng, chef de cabinet à la DGPU, président du mouvement MJKDFS, Madame Awa Kermel, Luxembourg, Dieye Bolé Sakho, transitaire, Amadou Kane Diallo, maire de Ogo, artiste invité, Youssou Ndour, Baba Maal, Pape Diouf, le leader de la génération consciente, Viviane Chidid, Wally Ballago Seck, Titi La Lionne, entrée unique 10 000, VIP 20 000, réservé au 77 649 77 34 wala 78 457 12 41. Attention, élection Miss ECOWAS, ñu naan ko Miss Afrique de l'Ouest, ah, le 5.